Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Mbir yi nga xam ne nag Cheikh Tidiane woote woon na ko, mbir yu bari la yoo xam ne du xaj moom ci benn jataay, ndax li mu woote woo ci ay mbir moom, man xawma ku woote woo lu toll noonu moom, xamaguma ko. Maanaam daanaka doo fekk lu waa tasawuf di woote woo ci ay ngëneel lu dul ne da nga fekk moom woote woo na ko tiim leen ci kaw. Bal moom sax day wax naan maqaamaam mam am fa Yàlla, nee na daganul ñu koy tudd, daganul ñu koy fësal. Te nee na sax su ko waxoon maqaama mam am ci Yàlla, bu ko waxoon ñi ràññee, ñi xam ahlul arfaan ñëpp dañuy dëppoo ci ak kéeféeram. Loolu nag lu doy waar la, maanaam loo xam ne ab maqaama la, mais soo ko waxoon ñi xam ràññee doon ay aarifoon comme ni ñu koy tuddee, ñuñ seen bopp ñooy dëppoo ci ak kéeféeram. Loolu doy na waar trop. Kon li muy woote woo ci ay mbir moom bari na bari koo xam ne du loo mën a wax ci benn jotaay, mais dinañ ci tudd rek yenn. Boo ñëwee ci Jawaahirul Maani da ngay fekk Cheikh di wax exemple ci waliyu. Waliyu mooy lan? Ndax xam nga ne moom woote woon lu raw waliyu, mais déglul bi muy wax lan mooy waliyu. Mu ne wa xaqiqatul waliyu annahu yaslubu min jamii sifaati albashariya wa yataxalla bil axlaaqi al ilahiya zahiran wa batinan. Nee na dëgg-dëgg waliyu dafay summeeku ci mbooleem melokaanu mbindeef, dal di làmbaayoo takkaayoo jikkoy borom bi tabaraka wa taala ci li feeñ ak ci li nëbb. Noonu la xamle waliyu. Nee na waliyu dafay summeeku ci mbooleem melokaanu mbindeef, dal di làmbaayoo melokaanu Yàlla subhanahu wa taala ci li feeñ ak ci li nëbb. Muy waxaat beneen foo xam ne dafay commentaire ci kenn ci sufiyanke yi ko doon wax, muy Abul Abbas al Mursi, doon wax naan law kushifa an xaqiqatil waliyi la ubida. Maanaam bu fekkoon ne dañoo wuññil nit ñi dëgg-dëgg waliyu mooy kan, mu ne kon dañuy jaamu waliyu. Cheikh Atijaani commentaire ci ne li anna awsaafahu min awsaafihi wala min awsaafi ilahihi wa nautahu min nautihi li annahu yansalixu min jamii awsaafi albashariya kama tansalixu shaatu min jildiha. Mu ne li tax loolu mooy waliyu ay melokaanam ci melokaanu Yàlla la, ay melokaanam melokaanu Yàlla la. Mu ne ndax waliyu bi dafay summeeku ci mbooleem melokaanu mbindeef comme ni ab gàtt di summee ab deram, comme ni ñuy feese ab gàtt summi der bi, noonu la waliyu bi di summee ci melokaanu mbindeef yor ay melokaanu Yàlla. Loolu moo tax nga koy fekk muy melal waliyu ay melokaan yoo xam ne mooy melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Danga koy fekkaat ba tey ci Jawaahirul Maani muy melal ab waliyu, mu ne wala boog li ñuy tudde aarif, ba tey ci waliyu yi la bokk. Mu ne fa inna xaqiqata al aarif al ixaatatu bi jamii al malaikati wa bi jamii al mawjudaat min al arshi ila al farsh yaraaha fi daatiha fi daatihi kulliha fardan fardan xatta innaha ida araada an yutaaliha xayban fi lawhi almaxfud yanzuru ilayhi fi daatihi wa yufattishu fihi. Nee na dëgg-dëgg aarif mooy koo xam ne dafay peeg mboolem malaayika yi, daf leen di peeg mboolem mbindeef yi, la commencé ci arash ba ci farsh. Bu ñu waxee farsh mooy ci juróom-ñaareelu suuf, maanaam la commencé ci arash ba ci juróom-ñaareelu suuf fa gën a suufe. Nee na waliyu daf koy peeg, dafay gis lépp benn par benn. Nee na bu bëggee yër lawhul mahfuz daf koy yër lu ñetti ko xool nu mu ko neexee.
Mu waxaat beneen wax bu gën a yéeme, mu ne fa fi nadari an yandura al wujuda kullahu min arshihi ila farshihi min xaytu innahu la yaxfa minhu darratun waxida wa yastawi amruha fi ma kaana xalfuhu wa amaama wa yaminahu wa shimaala wa fawqahu wa taxtahu yara dhalika fi l aani alwaxidi dufxatan waxida wa yaraahu kal jawhari alfardi allati la yaqbalu alqisma fala taxtalifu alayhi almar'iyat wa in ixtalafat axwaaluha wa awdaacuha wa xarakaatuha wa alwaanuha kulluha yaraaha ala ma hiya alayhi dufxatan waxida fi l aani alwaxid min kulli jihatin min jihatihi fala taxtalitu alayhi darratun waxida. Nee na aarif dafay xool di gis aduna bi, di gis mbindeef yépp, la commencé ca arash ba ci juróom-ñaareelu suuf ca farsh. Nee na lu toll ni pepp atom du ko nëbbu. Te nee na kanamam ak ginnaawam ak ndeyjooram ak càmmooñam ak li ko féetee kaw ak li ko féetee suuf ñoo yem, lépp lay gis. Te lépp da koy gisandoo ci benn heure. Da koy gis mu mel ni benn butéel bu nekk ci kanamam boo xam ne mënoo koo xaaj. Mu ne te yemuy gis noonu lu ñu bari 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 du jaxasoo, ak lu seeni mbir wuutee ak lu bëri yëngatu ak lu mu bari melokaan, lépp du tee da koy gis ci benn heure, xamandoo ko lépp. Nee na itam lu coow ya bari bari dara du jaxasoo ci moom. Xam naa ne lii moom buñ la waxoon melalal Yàlla, defe naa mënoo wax lu raw lii. Muy waxaat ba tey ne aarif bi bu yeggee ba ci li ñu tuddee maxalul qurb, nee na dafay mujj di gis comme ni yàllay gisee. Wa hakada al aarif ida rafaahu ila maxalil qurbi yasiru sam'uhu yasmahu ka samaa'il xaqi bitisaai daairatihi. Nee dafay mujj di gis ak di dégg comme ni Yàlla subhanahu wa taala di déggee ci déggin wu yaatu. Aarif bi nee na bu yeggee noonu lay, bu yeggee ci maxalul xurb noonu lay mujj mel. Kon kooku mooy aarif. Am na keneen ku ñuy tuddee xutbu. Xutbu moom mooy koo xam ne moom Cheikh Atijaani day waxaat naan mooy ki wutu Yàlla ci mbindeefam yi. Amul dara luy bàyyeekoo ci mbindeef yi wala luy bàyyeekoo ci borom bi tabaraka wa taala jëm ci mbindeefam yi, nee na lu dul ne xutbu mooy ki koy exécuté, lu dul ne xutbu mooy wëyal loolu. Nee na amul dara luy bàyyeekoo ci mbindeef yi, luy bàyyeekoo ci Yàlla subhanahu wa taala jëm ci mbindeef yi, lu dul ne xutbu mooy ki koy exécuté. Muy wax ne xutbu boobu bu amul woon ci aduna bi benn seconde sax aduna bi du taxaw. Maanaam xutbu boobu nee na li ñu tuddee xutbu zaman, nee na bu amul woon ci aduna bi benn seconde xutbu boobu du taxaw. Ànd ak loolu yëpp nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ko moom mooy al xutbul maktuum, moom mooy xutba bi nga xam ne xutbu bi nga xam ne moom la ñu nëbbu, nga xam ne danaan li ko Yàlla defal loolu lu ñu nëbbu la, kenn xamu ko, loolu kenn xamu ko, lu ñu nëbbu la. Moo tax nga dégg léeg-léeg ñu lay wax ci maqaamam dafa am alxadmiya ak alkadmiya. Alxadmiya mooy moom moo tëj wilaaya gi, waaye alkadmiya moom mbir la mu nëbbu moo xam ne kenn xamu ko kurul Yàlla. Maanaam daal mbir la mu nëbb nëbbu moo xam ne Yàlla mi ko jox moo xam nu mu toll. Kon nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nag moom mooy alqutbul maktum. Kon melokaan yi mu doon wax ni yëpp ci waliyu loolu lu tuuti la par rapport ak moom. Bal yemu ci, nee na ay taalibeem kese, ay taalibeem taifatun min asxaabina, nee na am mbooloo ci taalibeem yi suñu peese woon, lii may wax mu ko wax ci al ifadatul ahmadiya, mu ne suñu peese woon mbooleem akaabiru aqtaab haadihi l umma, maanaam ponkali xutbaw xeet wi, xutbu yi ma lay wax ne moom lay wax ne lépp luy yàllay àtte ñoom ñoo koy doxal. Xutbu yooyu nga xam ne nee na bu ñu amul woon ci aduna bi, aduna bi dafay ñàkk, du dundati. Nga xam ne xutbu moom benn spécial la bu ñu teg. Ànd ak loolu nee na moom am mbooloo ci taalibeem yi, moom Cheikh, benn mbooloo ci taalibeem yi, boo jëloon ponkali xutba xeet wi yépp nga teg leen ci balance, du ñu tolloo ak benn kawaru taalibeem ci mbooloo moom mu tudd. Maanaam mbooloo moom mu ne am mbooloo ci taalibeem, nee na boo jëloon mbooleem ponkali xutba yi, xutba yooyu yëpp mbooleem ponkal yi tollu wuñ ni benn kawaru taalibeem moom ci mbooloo moom nga xam ne moom la cité ci taalibeem yooyu. Kon nga gis ne loolu itam Ay mbir yu bëree bëri. Kon waxuma la ak moom, bu fekkee ay taalibeem kese la am ñoo xam ne buñ jëloon mboolem aqtaabu sax akaabiri la wax, mooy ponkali xutba xeet wi yëpp, buñ leen jëloon tolloo wuñ ak benn kawaru taalibeem. Kon fa kay fa sëriñ bi moom.